Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk ci turam ak santam. Tey nag ñoo ñëwoon ak yéen ci benn mawdu, ci benn thème boo xam ne bu ama am solo, boo xam ne ñu bari ci ñun jullit ñi dañ koy fàtte, te mooy al istixfaar, muy jégal. Ndax kat jaam bi lépp lu muy wut pour mu am ko, foog mu set ci ay bàkkaar, te bàkkaar yooyu dara du ko setal lu dul istixfaar, jéggalu Yàlla, baalu Yàlla. Tey nag ñëwoon ci yéen pour indi leen benn secret boo xam ne dafa aju ci istixfaar. Istixfaar boobu, secret bi ñu jox leen, jagle leen ko, nekk na secret boo xam ne bu ama am solo la, ndax dafa am ay tur Yàlla yuy dajale, moo indi tur bi, lim bi nam toll ni. Te buntu istixfaar ñu ñëpp war nañ di ko saxoo, ndax dégg nañ Alquran wax ne ci làmmiñ yonent Yàlla Noox ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaal wa baniin wa ja'al lakum anhaar. Te loolu ila axir. Loolu lu muy junj mooy gannaaw boo setee ci bàkkaar, lépp lu nit wut ci àddina, muy jaboot, muy wërsëg, muy ay tool ak ay jardin yépp, istixfaar daf koy maye gannaaw bi nit ki setee ci bàkkaar. Kon istixfaar mën nañu wax ne mooy soubassement wu avancement wu nit. Te Alquran waxoon na ne: wastaghfiru li zanbik wa sabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Am feneen fu waxaat ne: wa an astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Mu am benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ne: man lazima al istixfaar jaala Allahu lahu min kulli dayqin maxrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min xaysu la yaxtasib. Loolu yëpp dafay wara ne ki nga xamante ni dafa taqoo al istixfaar, Yàlla dina ko fajal ay aajoom, Yàlla dina ko musal ci ay natt ak ay tolof tolof, ndax istixfaar muy jiitu lépp gannaaw nit ki ak yi muy def yépp. Lim bi ñu baaxe leen, lim la boo xam ne bu baax a baax la ci istixfaar. Képp koo xam ne Yàlla mën loo na ko, su ko mënee def suba ak ngoon baax na, su ko mënee def tamit benn yoon ci journée bi tamit baax na, ndax tamit lenn booy def lu sax moo gën loo xamante ni danga ko dëkkee di def te du sax, te lu sax moo gënal Yàlla. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñu leen di gërëm, di leen nuyu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa.